Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu baax di leen saare. Tey dañuy ñëw ci dëkk bi di Touba, ndax démb la campagne élection législative yi commencé. Waa di dénk candidat yi rek dëkk bu tedd bii, di leen fàttali rek ndigalu sëriñ bi mooy bëggu fi politique, bëggu fi daray politique. Waaw, du ne nag kenn du fi dugg, kenn du fi jaar, ndax Touba aw yoon la, bari na fooy dem il faut nga jaar fi, waaye ku fi jaar na nga sàmmonte war may dëkk bi. Waaw, ku bañ, ku ko bañ bañ ma soñoon sax bureau de vote yi dañu fiy jógee. Kon kooku politique bi soof na ko ci dëkk, soof da koo soof ci dëkk bi. Kon nañ ko sàmmal li nga xam si mooy kàddoom, mooy bëggul politique ci dëkk bi. Kon képp bépp candidat wala ñuy ànd ak candidat yi, nañ sàmmonteeg loolu. Waaw, ku ne ci dëkk bi, ku bëgg a def politique, na nga def fa nga xam si ne aaye wuñ ko fa, nga def ko fa. Waaye Touba gi dañ fi aaye politique, yëngu-yëngu politique dañ ko fi aaye. Waaw, waaye du ne kenn du fi dugg nag, ndax Touba aw yoon la. Ku fi ñëw daal na nga sàmmonteeg war may dëkk bi. Waaw, nañ dégg ndigal li sëriñ bi wax, ñu jëfe ko, mooy moytu fi politique. Waaw, di ñaanal ñëpp nag campagne yu jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, xam naa li ci jiitu mooy man politique ma, te man du may voté sax. Li ko waral sax moom mooy que ne politique bii nga xamante ni moom la ñuy def fii ci Sénégal dëppoowut ak lislaam li mu bëgg. Moom moo tax, ndax lislaam li mu bëgg mooy nit ki su fi toogee ngay àtte nit ci lislaam, ci sharia. Waaw, te Yàlla day ŋàññi bépp àtte bu dul àtte lislaam. Loolu entre parenthèse la woon. Beneen bi ci topp moom mooy que ne waa ji nee na sëriñ bi dafay tere politique ci dëkk boobu noonu, ndax nee na bokkut ak wormay dëkk ba. Léegi foofu ñu am ay laaj yoo xam ne dañ ko fay samp, mooy kon wormaay dëkk ba daf cee bokk ñàkk julli, ñàkk a woor, ñàkk dem Màkka, ñàkk joxe azaka. Ndax moom kilifa gi muy wax ne daf ko fay tere, kilifa googu noonu moom la ñu dégg, kilifa googu noonu mu wax ne dafay tere politique ci dëkk boobu noonu, kilifa googu la ñu dégg mu wax ne ñàkk julli, ñàkk a woor jagle la ci Baay Faal yi. Mu ne bu ñu waxee charia rek xel yëpp dem ci Baay Faal yi, waaye nag ñi nga xamante dañoo am ay jagle nañ leen bàyyi ak seen jagle. Kon loolu daal dafa bokk ci wormaay dëkk bi, mooy ñàkk julli, ñàkk a woor, ba pare di leen défendre ak yeneen bokkaale yi nga xamante ne moom lañ fa saxal, lu mel ni tabax ay bàmmeel, ay nit ñëw fa di fa tawaaf wala di fa ñaan ak yu demee noonu. Vidéo bi daal liñ ci mën a wax bari na lool. Te beneen bi mooy politiciens yi buñ ñëwee indaale seeni maleetu xaalis nga encaissé. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Madické, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di nuyu Cheikhana ak Moustapha ak ñeneen ñi nekk ci groupe bi ñëpp. Dafa am loo xamante ni dama leen ko bëgg a bàyyiloo xel, te Madické dafa mel ni danga ko bàyyiwul xel, moom moo tax ngay laaj sa laaj bii nii. Gis nga dee dekki, règle générale bi moom mooy que ne nit ki bu deewee du dekki lu dul keroog bis penc. Loolu moom mooy règle générale bi. Ñi nga fi gis ñu ñuy wax comme ku mel ne Huzayr ak ñeneen, comme yonent Yàlla Isa la mu doon dekkil ku dee, yooyu yëpp boo ko xoolee ñi nga xamante ni dekki wuñu ba ñu dee fa lañ jaaree ba keroog bis penc, da ngay gis ne exception la ci. Li ëpp ci ñi dee ñëwaatuñu. Loolay règle générale bi. Loolu moom même bu dul teg sax xel sax daf ko nangu, ndax Ñi fi dee ñëpp jëppi jamonoy maam Aadama ba suñ jonn tey jii nii, ñëpp la ngay lim ne ñii ñoo dekki, daanaka ci yemul, kon boog ay benn benn la bokk, mënu sax fees baaraam. Kon nga xam ne règle générale bi moom mooy que ne ku dee doo dekki. Moo tax Yàlla di wax naan: xatta ida xadara axadakumul mawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu, qaala kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasuun. Yàlla la la wax, am na ci ñoo xamante ne dañuy nekk ci seen lalu sukuraat, xam ne ñoom de dañuy génn, dañuy wuy ji seen borom. Lan la ñuy wax? Xaala rabbi irji'uuni, yow sama borom, yéexe ma wala delloo siwaat ma, parce que xam nañ ne moment boobu noonu dem rek moom moo fi nekk, moo fi des. Moom la Alxuraan di wax naan: fa basarukal yawma alayka xadid. Def na aaya bi noonu la. Keroog da ngay xam li nga xamante ne nit ñi nga nekkal xamuñu ko woon, da ngay xam ne yow mii sa borom nga jëm. Léegi boo waxee ne yow Yàlla delloo siwaat ma ngiree ma jëf-jëf ju baax, wala nga yéexe ma ma jëf-jëf ju baax ca la ma weesu, Yàlla lu muy tontu danaan: kallaa innaha kalimatun huwa qailuha. Lii de mébét la boo xamante ne yow yaa koy wax rek, wala wax la boo xamante ne yow yaa koy wax rek. Mu teg ci wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasuun. Mu ne barzaq ngay tëdd ba keroog bés bañ lay dekkil, ila yawmi yubaasuun, ba keroog bés bañ lay dekkil. Te bésu dekki moom mooy bésu yowmal qiyaam. Bés boobu noonu la malaaka bi di wal buftu bi, ñëpp dekkee ndoo. Léegi nag lu mel ni Hudayr wala lu mel ni yonent Yàlla Isa alayhi salaam, la mu doon dekkil ku dee, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uxyil mawta bi idnillah, yooyu noonu Yàlla moom moo ñu ko nettali, fekkewuñ ko, Yàlla ñu ko nettali. Léegi nag Yàlla lépp lum ñu nettali moom dañ koy gëm 100%, amul benn sikki sàkk. Ndax li tax ñu war ko gëm mooy Yàlla moom mooy aalimul xayb, Yàlla moom mooy ki nga xamante moom moo xam kumpa, moo fekke démb ak tey ak ëllëg ak lépp, Yàlla moom moo ko fekke. Te Yàlla dafa bokk ci ay waxam mu nekk koo xamante ni dafa dëggu. Yàlla lu mu wax noonu la. Ba pare tamit mu bokk ci ay jëfam muy def lu ko soob ak la mu bëgg mu def ko. Mi ngoog. Léegi kon Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu nettalee benn mbir boo xamante mbiru kumpa la, dañ koy gëm, dañ koy gëm. Waaye bokkut ak keneen ñëw fekk benn règle générale, Yàlla wax ne nit ñi keroog yowmal xiyaam la ñuy dekki. Léegi am kenn ku ñëw fii ne moom day dekkil ku dee, am kenn koo xam ne day ñëw ne day dekkil ku dee, kooku kenn du ko gëm, parce que loolu mbiru kumpa la te teguñu ci suñu bët, teguñu ci suñu bët. Beneen bi mooy ku mel ni kële di Masiixe Dajjal, Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne bokk na ci pouvoir yi nga xamante ne am na ko, mooy di dekkil ku dee wala di naatal dëkk boo xamante ne dafa bekkoor wala di bekkooral dëkk boo xamante ne dafa naat. Loolu dañ koy gëm, parce que lu tax ñu koy gëm, as-saadiqul masduuq, ki nga xamante ni moom moo dëggu te ñu dëggal ko, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo ko nettali. Mi ngoog. Waaye keneen ku fi ñëw ne moom day dekkil ku dee di ko nettali, duñ ko gëm. Li tax duñ ko gëm moom mooy que ne règle générale moom mooy kenn du dee dekki. Ñaareel ba sa topp moom mooy que ne teguñu ci suñu bët. Waaye nag mi ngoog, yi nga xamante ni Yàlla daf ñu ko nettali, nga jékki-jékki rek ñëw tudd loolu ne ndax Yàlla foofu rek la ko yemale.
Ñun dañ naan foofu la ko Yàlla yamale. Yow bu fekkee ne yow da nga am feneen foo xamante ni Yàlla da ko fa rogolaatal, kon boog yamalewu ko fa, yow yaa war a indi preuve bi. Mais ñun li ñu gis mooy li Yàlla wax ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Léegi yow mii wax ne Yàlla yamalewu ko foofu, yow mi bëgg a wax loolu ne Yàlla yamalewu ko foofu, yow yaay indi say firnde, say preuve. Waaw, yaay indi say firnde ne diw mën naa ko gis dafa deewoon ñu dekkil ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw Moustapha, maa ngi lay ziare baax, di ziare mboolem waa groupe bi yëpp, di leen ñaanal jàmm yu bare bari, di sàkku ngeen ñaanal ñu. Waaw Moustapha, waa léegi yow nooy def ak laaye yi nga xam ne moo ñëw ci suratul Baqara, Xosayr mi nga xamante ne moom la yahudi di wooyee Xosayru ibnullah, noo def ak moom? Xosayr moom xam nga dee woon te 100 at la wax ne moom la dee, dellu si waat. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya qawiyatun ala urushiha jooju, yow Moustapha nooy def ak moom? Kon loolu dama bëgg nga wax ma ndax loolu yanu na maana wala yanul maana, wala suñ borom da ko yemal rek ci Xusayr, dafa yem rek ci Xusayr, wala maanaam am na ñeneen ñu ko mën a def wala déet. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya qawiyatun ala urushiha kam labistu yawman aw ba'da yawmin, mi'ata am la alquran wax, mi'ata am, 100 at la dee. Léegi yow 100 at yooyu Moustapha nooy def ak moom te dafa dellu si waat? D'ailleurs bi mu ñëwaatee sax dañuy wax ne ñoom moo defaraat, moo bindaat bi nga xamee ne moom la ci la injil lakk, moom moo ko defaraat ci baytil maqdis, bindaat ko, parce que moom fekkoon na mel na moom képp moo ko ci mémorisé woon. Léegi yow loolu nooy def ak moom te mu dundaat lu yàgg, wala mel na Xusayr képp la ko Yàlla jagleel ci jaami Yàlla yi? Loolu question la da bu may teg, waxuma nag ne dama ko confirmer, déedéet, mais question la boo xam ne ni dama ko def. Waaw Abou Jamil, maa ngi lay ziare bu baax. Waaw kon léegi comme règle générale la, waaye am na exception, am na istisna ci biir, am na ñoo xamante ne dañuy dee di dekki. Bon, loolu dafa am limite wala dafa am maanaam quelques personnes yoo xamante ne nii maanaam dañ leen a limité ne maanaam ñii ñoo ko ci war a def, après ñeneen duñ ko defaat, wala maanaam man-manu borom bi, maanaam pouvoir yi nga xam ne moom la Yàlla ndar gàjjoo, pouvoir am yooyu dafa am fu mu limité wu yem fa, wala moom toujours mën na loola wala mënu ko. Bi ci dee ndax sañ na koy def toujours wala sañu koy def na mu ko doon defee, ndax ba mu ko defee ba noppi dafa wax ne duutuma ko defati. Loolu tamit bëgg naa ngeen ñëwal ma ci, surtout yow nga ñëwal ma ci Abou Jamil, ndax yow xam naa yow li ngay wax dina leer te dina am ay adila insha Allahu taala.
Cheikh Madické, maa ngi lay ziar. Sa audio bi nag am na solo de vraiment laaj bi. Waaw, li ci jiitu mooy comme niñ ko xamee mooy que ne Yàlla dafa am mbir yoo xamante ni ci loxoom la nekk. Nekkul ne ku nekk nu mu la neexee rek nga ciy duggee, déedéet. Comme lu mel ni dund ak rey ak dee, moom mooy dundal. Moo tax wax na ko ci ay yu baree bare, walladi yuxyi wa yumiit, moom mooy ki nga xamante ni mooy dundal te moom mooy rey. Léegi nag mu teg ci benn règle générale boo xamante ni képp ku dee da ngay tëdd di xaar ba keroog bés penc ñu dekkil ñëpp. Am exception yoo xamante ni nettal nañu ko ci alxuraan wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettal nañu ko, te ñaar ñooñu muy Yàlla ak yonentam lépp lu ñu wax dañ koy gëm, même bu fekkee ni gis ñu ko woon, fekkee wuñ ko, dañ koy gëm. Léegi nag ndax Yàlla dafa tëj bunt boobu wala mën na ko may keneen ak keneen ak keneen ak keneen? Léegi man damay wax ne gisaguma ko, gisaguma ko, gisaguma ko. Te tamit nit ki pour nga wax ne loolu Yàlla dina ko may nit, danga cee war a indi firnde comme niñ ko waxee woon. Waaye Yàlla ci jamonoy saxaaba yi ak jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba suñu jonn tey jii nii mësuma ci dégg wala ma gis ci, waxuma dégg sax waaye gis ci nit koo xam ne dañ ne kii dañ koo dekkil, dafa deewoon ñu dekkil ko, déedéet, mësuma ko cee gis. Te bunt boobu noonu lan moo tax mu jara sax tëj bunt boobu noonu? Ndax njabarkat yeeg ñeneen ak ñeneen ñëpp ku nekk mi ngi ñëw di ko woote woo. Kooko boo ko nangulee sa kilifa wala nga nangul ko keneen rek, su boobaa bunt boobu noonu mën naa tëjeeku ci ñëpp, mën naa tëjeeku ci ñëpp. Waaw, te donte man mës naa ci dégg benn ustaas di ci wax ne loolu noonu suy am min baa di karaama lay doon, karaama lay doon. Mais nag loolu des na maa convaincre.
Gis nga keroog Damaa gis benn sufiyanke.
Waaw.
Mooy xale njabarkat yooyu noonu, moom mu taxaw def vidéo ne day dekkil Thione Seck, ndax Thione Seck dafa am benn woy boo xamante ni daf ko fee war a woyaat.
Vidéo boobu noonu tasaaroo na. Mu wax loolu, am ay sufiyanke yoo xamante ni ñëw bëgg koo weddi ci groupe Daaru Sunna. May leen kii bu leen ko weddi, yéen amoo leen droit weddi ko, parce que lan la? Ku mel ni doomu Sëriñ Baara ci jëm boppam toog na, mooy kooku ñuy wax borom njoowaan wi, ne papaam da doon dekkil ku dee, di lim ay nit naan papaam da doon dekkil ku dee. Léegi ma ne leen yéen naka ngeen mën a weddee kii nii ba pare nag bëgg ñëw gëm sëñ Baara, te am na ñoo xam kii ko ñoo xamante dañuy défendre vidéo boobu noonu, comme nii rek nga xamante ne kële nga xamante ni bëgguma sax jaar ci turam, xam ngeen ko, kii ci kaw di wax ne nit mën naa dekkil ku dee ak yu demee noonu. Loolu caaxaan la. Bu ko kenn waxee nga bañ ko ba pare, bu ko keneen waxee nga nangul ko ko. Loolu mooy lan? Booy weddi ke da ngay weddi doo ñoom ñëpp, booy gëm nga gëmandoo ñoom ñëpp. Waaw, parce que sëñ Baara gisoo ko, da ngaa dégg rek ñu wax la ko.
Waaw, mais Ma dikkee Lii règle nag ci xam-xam nag moom, kii saxal benn mbir moom mooy indi firnde.
Waaw.
Kii saxal benn mbir moom mooy indi firnde. Yàlla sax ba mu bëggee ñu jaamu ko, lan la wax? Man maa leen sàkk, wax fi ñu jaar ak ñun. Naka noonu tamit wax li tax ñu war koo jaamu, lim ñu tàggatal suuf si ak asamaan seeg yi ci aju ak wërsëg wi nga xamante moom la ñuy defal. Mi ngoog, Yàlla daf ko lim. Kon nit ki su fekkee ne yow da ngaa ne da ngaa bëgg saxal ne nit kii nii dina dekkil ku dee wala dekkil na ku dee, yow yaay indi firnde. Waaye ñun li ñu xam su lii règle générale moom mooy que ne ku dee doo dekki. Mu wuuteeg nag exception yi nga xamante ni Yàlla daf ñu ko wax, yooyu dañ ko war a gëm. Waaye keneen koo xamante ni dañ koy gëmal waxam, kooku day indi tegtal. Waaw, day indi tegtal. Li ma wax pourtant leer na de, li ma wax nii, dégluwaate sama audio bu baax a baax, li ma wax leer na. Yàlla dafa teg benn règle générale, mooy ku dee doo dekki. Léegi nag mu indi ay exception yoo xamante ni nettal nañ ko ci Alxuraan ak yoo xamante ni yonent bi nettal ni ko, te yooyu mu nekk yoo xam ne yu ñu war a gëm la. Léegi nag keneen ku ñëw ci ginnaaw gi ne daa dekkil ku dee wala nit dee dekkil ku dee, dafa war a indi firnde, dafay indi firnde. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Def naa li ma wax leer na. Léegi yow su fekkee da ngaa mës a gis wala yow nga am kooku, indil firnde bi.
Déedéet Abou Jamil, loolu bis bu ngeen koy weddi da ngeen koy weddee dalil. Mbir boo ko dee weddi da nga koy weddee dalil. Da ngay wax ne loolu amul ndax alquran nee na nangam, loolu amul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu amul. Léegi nag loolu moom bu fekkee ne mënta am, kon da ngeen di xam ne mbir moomu kon moom lu ñuy maanaam lu ñu itlaax lay doon, lu ñu itlaax lay doon de. Loolu mooy mën a nekk. Benn, da ngeen di indi lu ko weddi ci dalil ak ci alquran ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkente ne loolu amul, dañuy saxal am gi ko Yàlla amaloon te man koo def ci kàttanam te waxut fenn ne limité naa ko fii. Waaw, bu fekkente ne nii moom mënu leen a andi lu ko dàq, mooy dañuy sukkandiku ci nasul Quran bi nga xam ne moo ñëw wane ne suñ borom def na ko rare des à propos des rares personnes yoo xamante ne suñu borom defal na leen ko te waxut ne limité naa ko ci ñii. Loolu moom bu amul rek dañuy mën a sukkandiku ci nasul Quran boobu. Léegi nag bu fekkente ne da ngeen di ñëw di ko dajj, da ngeen koy dajjee bi mitraxatil kitaabi wa sunnatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy dëgg. Mbir boo ko dee dajjee da nga koy dajjee ci martu bi alquran ak sunna. Mbir ku koy dajji da nga koy dajjee ci alquran ak sunna, waaye du ngeen ko dajji nii rek ci ne loolu bu ñu neexee ne amul. Fu ngeen koy teg boobaa? Amul ngeen teg ko fan? Fan ngeen koy teg ci seen xalaat? Fan ngeen koy teg ci seen falsafa ngeen koy teg? Wala loolu da ngeen ko bëgg a ñëw leel ko nit ñi ne par force loolu nit ñi dañ ko war a gëm noonu ci seen xalaati bopp yéen? Te Yàlla kàttanam googu nekk fi te mën ko def ci machi am te kenn du ko ci porter plainte. Suñu borom bu ko neexee mu def ko ci machi am te kenn du ko ci porter plainte, du ci laaj kenn question, kenn la ci dul laaj dara. Bu ko neexee day ñëw def ko nam ko soobe. Suñu borom lu ko neex lay def ca nam ko neexe, ca nam ko neexe. Loolu il faut ab jullit dafa war a gëm ne Yàlla pouvoir am yooyu du nit a koy limité.
Yàlla dafa wax ne
Kenn du ñëw ne ko yaa waxoon lii, doo fi defee lii, déedéet.
Yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun alladi jacala lakum al arda firashan wassamaa binaa wa anzala min alsamaai maa fa axraja minha. Naka la aaya bi sax mi ngoog.
Xam nga daal suratul Baqara, gis nga ko, Yàlla waxul rek ñëw leen jaamu ma, déedéet, wax na li tax ñu war koo jaamu. Kon nit ki foofu la borom xam-xam yi wax ne kon nit ki su fekkee ne yow sa jëm bopp da ngay saxal benn mbir, da ngay indi firnde, da ngay indi firnde lu tax mi ngoog. Beneen bi Yàlla ne qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Nit ki su fekkee ne da ngaa ñëw ne mën nga lenn wala da ngay def lenn wala gis nga lenn, da ngay indi firnde bi, mi ngoog. Waaye doo ñëw kii dàq nga ñëw ne ko kooku moom moo war a indi firnde, déedéet, yow miy saxal yow yaa war a indi firnde.